Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen dalal jàmm ci jotaay bi ngeen baaxoo am aljuma bu ne, muy seen émission Sawtul Xaq. Ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. Ñuy ndokkeel ñëpp, di ziyaar ñëpp ci bis bu màgg bi nga xam ni moom lañu jóge, muy màggal Tuuba. Di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni dara taw ko, mbooleem jaamu yiñ ci jaamu te muy jaamu yi ëpp doole ci li Yàlla santu jaam, muy ak cant, Yàlla nañu ko borom bi nangul, Yàlla nañu ko nangul. Bu ñu ko nangulee, Yàlla nañu ko fulal, def ko ay njariñ yoo xam ni day sotti ko ci mbooleem askan yi, mbooleem xeet wi, réew mi, waaye àddina bépp. Yàlla borom bi mën na ko, Yàlla na ko def ci barkeb ki woote woon, muy Cheikhul Qadim radiyallahu anhu. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, mboolem kuy jullit. Tey seen émission Sawtul Xaq, ñu dellu si waat fas yéene jàngalante ak yéen ci beneen tomb ci tomb yiñ fi waxtaane. Comme ni ma ko waxee léegi, mu mel ni màggal nañ ba pare, wuyu si woote boo xam ni ku baax, ku liggéeyal boroomam, liggéeyal yonentam, liggéeyal aw réewam, liggéeyal askanam, waaye liggéeyal àddina bépp, moo woote woon woote bu rëy, ñu wuyu si defee ko ni nga xam ni noon la ñu yaakaaree ni noon la ko borom bi tabaraka wa taala bëggee ci koy cant. Yàlla na dëppoog li borom bi bëgg te mu fay ñu ci fay gu rëy, comme ni ma ko ñaanee sànq. Wax naa ko léegi, ku baax kee woote ñu wuyu si, waaye ndax daa war a woote ñu wuyu si, ndaje mi jeex rek, kenn ku ci ne delluwaat ci sa yitte, ñu fàtte mbooleem li xewoon wala mbooleem li ñu fi taxoon a jóg? Ah, njortu naa ni day wërta demee noonu. Woote bu rëyee nii, màggee nii, yaatoo nii, bu fekkee wootees na ko, mbooloo mi tol nii ci ab mbooloo wala mbooloo mu rëyee nii, wuyoo nii, te Yàlla rekk yëkkati leen, da doon baax nag wala day gën, bal day war mbooloo moomule yóbbaale ab yóbbal bu duun bu yaatu bopp. Kenn ku ci ne da nga xam bu baax a baax lan mooy sa wàll ci nag, maanaam ana ban yóbbul nga war a yóbbuloo ci bis bu rëy bi nga xam ne moom nga wuyu si woon ci ab woote. Bu boobaa njariñ am na dëgg, waaye day gën a am, day ëpp solo, gën a landi, gën a tasaaroo, waaye gën a barkeel. Penc mi defaroo ci, askan wi defaroo ci, fenn fu ci ne Njariñ la ak barke ba ak it yiw wa daal di fay yegg laal ko ba kenn ku ci ne yëg ni daal lii ma wuy ji woon muy ab woote, wala lii waa réew mi wuy ji woon muy ab woote, ndeke lu am njariñ la, waaye nekkul rek folklore boo xam ne dañoo demoon lekk ji mbaa ñu naanu ji, waaye am na leneen lu ëpp solo wala leneen lu am solo, lu yaatu, lu rëy loo xam ne warees na ko ci jëlee jariñoo ko ba mu lànd ci askan wi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo woote woon, ñun ñépp ñu wuyu si, jullit ak képp rek. Kon warees naa yóbbulu ana lan moo doonoon mission ku baax ki woote. Lan la? Ku baax ki moom moo tuddee boppam Abdullahi wa qadimu rasulillah, jaamub Yàlla kot, waaye liggéeyal yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari tànk mu taxawee ko, waxoon naa ko fi ci waxtaan, muy tekki laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah, maanaam benn buur lees war a jaamu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaam bi Yàlla yónni ci nun, nu war a topp ay ndigalam te roy ko, teg ko gët. Li mbokk yi li muy tekki moom mooy ndeke Cheikhul Qadim radiyallahu anhu 74 at, mission bi mu doon dox lépp boo ko tënkee ci ñaari tànk yi la, muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, maanaam nos mbooleem kuy jullit ci gennuk nos muy buumug Yàlla gi tabaraka wa taala, dox ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii képp la mbokk yi, amul leneen. Lii moo doonoon mission si Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Mbooleem kuy jullit nosu ci buumu Yàlla gi képp di ko jaamu, waaye topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booloo, déggoo, doon benn, bañ a xaajaloo. Képp kuy ab jullit nga jàppee ko ni sa bopp, yéene ko li nga yéene sa bopp, waaye bañal ko li ngay bañal sa bopp. Lii dong moo doon mission. Te mbokk yi, boo ko xoolee daanaka dafa feeñ ci mbinduk Cheikh Ahmad Bamba lu bare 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 bare. Maanaam moom amul woon xàjjaki seen, képp kuy ab jullit rek ci moom nga bokkoon. Képp koo xam ni daa nga wax ni ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, yow dalaa boole woon ci boppam, def la ngay njabootu boppam. Li nga xam ni moom moo la daan metti ci moom la daan yegsi, da ko daan yëg. Li lay neex moom da ko daan yëg. Moom Cheikhul Qadim noonu la daan dundoo, te it loolu moo doonoon mission am ci àddina. Wa dalil kathir jiddan, waaye dañ ci benn bayit rek. Waxoon naa ko ci waxtaan yee weesu ci biir safar gi. Yaqulu cheikh: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Dafa wax ne képp koo xamee ni gis ngeen làmmiñam wi di tudd laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah, bul ko noonoo, bul ko noonoo mukk, bul yëkkati mukk lu ñaaw di teg ci deram ci wax, bul ko def mukk lu ñaaw, bul ko yéene mukk lu ñaaw, bul ko noonoo mukk. Booy wut xarit na doon sab xarit soppe, respecteel, yëkkatil ba ci kaw, sopp ko ngir baatub laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah bi làmmiñam di tudd, sopp ko ngir loolu rek. Ak lu mën di xew, ay détail la. Leneen lu nekk ca gannaaw loolu muy tudd, lu nuru ne da nga koo war a mere, wala da nga koo war a beddi, wala da nga koo war a jël sànni fële, wala da nga koo war a xoolee beneen bët bu dul bëtu mbokk, Cheikhul Qadim nee na loolu bu ko def, ay détail la. Li ëpp solo Mooy segam ab jullit la seede ni benn buur képp mooy buur, muy Yàlla tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buur booboo ko yónni, nee na kooku jëlal taf ci sa bopp, yéeneel lu baax. Boo amee looy joxe, jëlal jox, waaye bu sa xel mukk dox ci ne nga noonoo ko mbaa nga yëkkati lu ñaaw di ko teg ci ab deram, moo xam wax la wala jëf la. Mbokk yi, Cheikhul Xadim fii la toogoon, lii la taxawee woon. Mission bii moo doonoon mission, moom la dox ci 74 at yi mu def ci kaw suuf. Kenn du werante ci ne réussir na ko total. Waaw, lépp loo xamante si ne tey luy wane ak bokkoo la ak bennoo, def na ko, ñu gis, bind ko ba fi, waaye dénkaane na ko. Ngeen baal mu des nag mbokk yi nga xamee ne yow mi màggal si woon, moo xam murit nga jokk ci sëriñ bi, moo xam keneen nga ko manti doon, li fekk yaa ngi nekk ab jullit rek, yëgal ni li nga war a jàngee ci bis bi ñu woote woon nga wuyu si, benn nga wuyu si ñëw Tuuba, wala wuyu si woo amaana ngànta tax nga woote. Lu ci mën di xew, li nga war a def rek moom mooy ndeke am na waar wu wow kii ñu wuyu si moom moo ko taxoon a ñëw jamono, te it moom la doon bay ba ni mu làqoo. Waar woowu mooy lan? Mooy fexe ba jullit ñi doon benn, fexe ba jullit ñi nosu ci genn guum, muy guumug Yàlla tabaraka wa taala, ne coow ci yoonam bi, waaye roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo doonoon mission. Segam lii moom mooy yitte ji nga xam ni moom moo ko taxoon a jóg, te it lii la doon dox, lii la doon yëngatu, lii la doon dajale. Te it mu nekk yitte joo xam ne nag liggéey ci lislaam, tool yi li muy xeetoo ka bari te fasantikoo lépp, daanaka boo xoolee ci fii la dajee, mooy fexe ba dajale jullit ñi ñu doon benn, di yëkkatandoo, di dóoreendoo, ndax dajaloog jullit yi farata la, comme ni nga xamee ni noonu la julli farata nekkee farata. Jullit bu ne dox ci jullit ñi nekk benn, ni mu nekkee julli, ni mu nekkee farata ci yow, loolu noonu la nekkee farata ci yow. Kon nekkul mission bu tuuti, mission bu rëy la. Loolu moo doonoon mission ku baax. Kon yow mi ñëw, danga war a jàpp ne man su ma demee, moo xam murit nga wala keneen koo man ci doon, rawatina nag nga ni ab murit nga, yow da nga war a xam ni kon yow boo nekkee ci biir dëkk bi muy Touba, mbaa nga nekk feneen fu manti doon fu la jant bi di tiimee, yëgal ni yow ab safir nga, maanaam ambassadeur boo xam ni yow boole nit ñi, jullit ñi ñu doon benn, boole jullit ñi ñu bëggante, boole jullit ñi ñu soppante, moo war a doon sa yitte, moo war a doon sa mission. Lépp loo xam ne day waral teqalikoo mbaa xaajaloo mbaa noonoo, waree su la caa dégg, rawatina nag ñu li dina ci gis. Loolu mooy jàngat bi njëkk bi nga xam ni képp ku màggal si wala képp koo xamante ni tey yaa ngi woote woone kat ku baax ki nga wuyu woon te it moom nga def sa référence, loolu moo war a njëkk nekk ab yóbbal boo jël yow yóbbaale, nekk ambassadeur boo xam ni da ngay boole nit ñi, jullit ñi ak fuñ mën di bokk, yoon wuñ mën a bokk, wala maanaam kuñ mën a gëm, li fi nga xam ni nee nañ dañuy tudd baatub laa ilaha illa allah, li fekk jullit la rek, lum man di gëm yow bu ci sa yoon nekk, kum man di gëm bu ci sa yoon nekk, na nga sopp, na nga wormaal, na nga fexe ba dajale leen ñoom ñëpp. Li ci des moom mooy laabiire, ndax Serigne Touba moom dafa gisoon ne laabiire nit ñi farata la ci bépp jullit, te xaqan farata la, addiinu nasiha. Li ci des ay laabirente la, waaye nag bu mu jur noonoo, bu mu jur mukk ak xàjjalikoo ci diggante jullit. Kon mbokk yi, fu waay mën a nekk te di ab jullit te yëgoon ni kat 18 safar bi màggal gi xew na ci Touba, Moo xam ñëw nga wala ñëwoo, rawatina yow mi ñëw, rawatina ti nag yow mi nga xam ne nee nga ab murid nga, yëgal ni li njëkk ak li mujj ci mission boo war a dox mooy nga doon ambassadeur buy dajale jullit ñi ñu doon benn. Wa'tasimu bi hablillahi jamian, dajale leen ci genn guum, ñu nekk benn, soppante, wóolonte te jaxasonte. Képp koo xam ne yëkkati nga genn kàddu goo xam ne day safaane jullit ñi, mbaa muy tax ñuy meroo wala ñuy noonoo, yow bu fekkee boole nga ci sa bopp ci Serigne Touba it, yëgal ni Serigne Touba moom yow bokkoo moom dara. Ndax nit ki mënoo wax ni mooy sama sëriñ, mënoo wax ni moom laa bëgg, li mu jeexal dundam lépp ci àddina, nga xam ni moo ko taxoon di nekk, moo taxoon mu yegsi, moo taxoon coonaam, moo taxoon mu yàq ay nelawam lépp, yow nga jël daal di sànni fële wala doxoo ca loolu ba pare ne man moom laa bëgg, moom laa sopp, kooku mënta nekk atanaqud. Kon mbokk yi, lu njëkk ak lu mujj mooy nañu jëlee ci ne lii mission Serigne Touba wala li ko doonoon moom mooy dajale jullit ñu doon benn. Yow mi nga xamante ni yaa ñëw màggal, wala yow mi nga xamee ni ab murit nga, foo man di doon, nekkal ab pion boo xam ne da ngay dajale jullit ñi ñu nekk ay bokk, ak fun man di bokk nag, ak luñ man di gëm wala kuñ man di gëm, na ñëpp doon benn, ñëpp soppante, bëggante. Ñi ngi ziyaare ñëpp, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala nangul ñu te nangul leen. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.